Nga dem ci sa biir waxtaan ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy solution bi.
Mooy solution bi, waaw.
Te lépp mooy julli ci moom mooy solution bi. Kon demaan nga sax boo wax ne julli ci yonent bi dana dema dem ba da ngay mel na ku jege Yàlla ba àdduna dootu la safati.
Dootu la saf.
Booy wut wërsëg itam, loo bëgg mu yomb la, julli ci yonent bi jàppandal na ci. Nga joxe salaatu boobu. Mais salawaat yi max la yu bari la, salaatul fatiha mi ngi fii, yeneen yeneen yi ak yeneen ak yeneen.
Waaw. Waaw, salaatul fatiha ak bi ñu jawharatu kamal. Ndax démb dama amoon benn dëj bu ma demoon. Li ma gën a frappé nag, daa am benn ndaw bu ñëw ba ci man nuyu ma. Ni ma daal dama bëgg boo toogatee ci émission di wax nga may ñu loo xamante ni day tax nit ki bàyyi mooy Yàlla.
Ah, mu bàyyi mooy Yàlla.
Mooy Yàlla. Mais Yàlla nag doon na loo xamante ni baaxul.
Déedéet, baaxul, baaxul de, wax dëgg baaxul.
Baaxul ci dara. Baaxul ci sa wërsëg. Baaxul ci sa taar. Baaxul ci sa wér-gu-yaram. Waaye bu fekkee ni Yàlla nattoo na la ko, jawharatu kamal, fexeel ba bindulu ko 100 yoon. Mbind mu sell nga boole ko ak ndoxum teen ak ndoxum zam-zam. Alaaji Maodo, nga di ko nit ki di ko naan, ki nga xamante ne nii daa am jikko jooju, muy jikkoy maanaam kuy naan sàngara, kuy moy Yàlla, kuy njaaloo, koo xamante ne nii dafa yor jikko joo xamante ni daa nekk ci moom te ba te ñoru ko, maanaam ba pare yor xol boo xamante ni fu mu toll xol bi di tàng, di xuloo.
Baaxul rek, muy xuloo rek.
Jawharatu kamal boobu boo ko bindee 100 yoon yi nga di ko naan, di nga jekki-jekki ku la romb day defee ni yow ab imaam nga, ndax dangay dem ba dalay sellal, day sellal sa jëmm, sellal sa ruu. Loolu man fi ne li ma ciy digle jaam ñi, maanaam kenn ku ci nekk waroon nga koo bind 100 yoon, def ko ci sa benn butéel boo xamante ne nii saa soo xëyee rek di ko jox sa njaboot, tey ñaan sunu borom jubal leen.
Arkalla, macha allah.
Loola dafa nekk lu am solo.
Non, c'est important.
Mais am na ci ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy dekk jekki-jekki dem ba tële dab leen, tële ci wàllu sëy. Bind ko 3 yoon rek, boole kook ndawalu nag, togg ko supp naan ko. Sunu borom dana la saafaraal loolu ba lépp loo xamante ne ni ñàkkoon nga ko ci wàllu kattan, ci kattanu yaram, sunu borom dana la ko delloo si waatal. Moom te loolu ci jawhatu kamal la ne,
Te lépp ci lépp ci d'accord, te loolu lépp ci julli ci yonent bi la.
ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne ki nga xamante ni aajo bett na ko comme nii tey ci guddi, xam nga tey la alxamis ci guddi, mu jënd am xaram, xar mi da koy bàyyi mu fanaan ci kër gi nga xamante ni fa lay war a liggéeyee jawhatu kamal 1000. Léegi bu liggéeyee jawhatu kamal bi, bu julee gee ba pare ba toog rek da koy wérdu 1000, bu paree rek na tëdd nelaw. Su yeewoo mu xëy rendi xar mi, def ko ay sàmm, mu saraxe ko, te Yàlla rek tax. Aajoom jooju bu ko sunu borom dana ko fajal. Te loolu mi ngi ci jawhatu kamal, te jawhatu kamal salaatu ala nabi la.
Ci jawharatul kamal. Même très bien. Loolu lépp nag am na lu ñoo tuddee Alxuraan, te Alxuraan ci biir itam am na ay kii comme inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Alayhi wa sallam taslim.
Mooy li nga wax léegi rek ne julli ci yonent bi daal mooy li nga xamee ne ci la ab jullit maanaam mënut a ñàkk ci jullit.
Mënta ñàkk ci jullit, mooy barkeel dunduk doomu aadama. Man fi ne ba ma lu ma mënoon, maanaam li nga xamante ne gënoon naa koo bëgg sax, maanaam fi ne sa doom sax boo ko amoon muy jàng wax, fexeel di ko jàngal ci salaatu ala nabi, te bañ koy tegal dessin animé yii nii.
Wax nga dëgg de.
Maanaam fexeel rek yow, fexeel ba moom na tàmm salaatu ala nabi bi mu nekkee ci ndaw. Maanaam di nga gis dina màgg ci jàmm ba pare day am barke. Maanaam xale bu ndaw sax buy julli ci yonent bi rek, fexeel ba loolu, maanaam fexeel ba naam ba waaw moom mu koy dégg rek, na koy dégg rek di wala mu koy jànge wax.
Wala mu koy dégg wala mu koy
Kooku day dem ba nga xamante ni nii day nekk nit koo xamante ne nii ko exemple lay doon. Salaatu ala nabi képp koo xamante ni yaa ngi koy saxal, ku lay fexeel sunu borom dana la musal ci pexe yooyu ak ku mën a doon nag moom salaatu ala nabi. Waaw, salaatu ala nabi li ma ciy wax te di ko digal nit ñi mooy nan ko wutal, maanaam bis bu jot donte benn une heure de temps la nga toog di def salaatu ala nabi.
kenn ku nekk toog yore sa kurus
Donte da ngay dem sax léeg-léeg sax ay sallallahu ala Muhammadin, gis nga ni mu yombee ci làmmiñ, mais mën nga toog sa bureau di wax sallallahu ala Muhammadin te fekk ni yow yoroo kurus, waa di booleeg di liggéey, wala sax yow nga nekk ci sa waañ di togg togg bi nii ngay waxaale sallallahu ala Muhammadin, mais doo am bànneexu togg naa ba pare nit ñi lekk nañ ko, waaye di nga amaale bànneexu daan togg gii day ci dama doon julli ci yonent bi di ko def ba mu pare.
di tudd, waaw, di tudd yonent bi rek.
Nit ki di nga mën di fóot sax di toog di tudd di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mooy doon dund goo xamante ne nii du dund guy perte
Maanaam daf julli ci yonent bi dafa war a takkook jullit bi ak ala kulli haal.
fu mu mën a nekk, ndax Yàlla da koy def, te Yàlla lépp lu muy def roy ko ci moo gën.
Wax nga dëgg de,
Lépp loo xamante ni Yàlla da koy def roy ko moo gën. Lépp lu Yàlla di digle def ko moo gën.
ak a wóor.
Waaw, te nee na nag man ak samay malayka dañ koy def, kon def leen ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi nee na képp koo xamante man damaa jël sama lépp jox ko ko, moo tax yabbu sumtu daahi jumlata haza an nabi. Bu ma koy tagg rek day mel ni lépp da koy rëtt rëtti, day mel ni taw boo xamante ni nii day
Est-ce que lu moom ci tagg yonent bi ci la amee lépp?
Ci la ko amee.
Moom Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax nee na bi ma jékki-jékkee gis sama bopp ci kuréelu Yàlla bi. Bi ma laajee sunu borom lu ma indi fii, sunu borom dane ko ndax xam nga lu la indi fii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sa xalima yii ngay binde moo la indi ci kuréel bi.
Te moom day tagg yonent bi.
Waaw, tagg yonent bi.
Waaw, lépp jula salla ala nangam.
Waaw, xam nga salli wa salli man xalaa man xat ajaaba bi balaa yow ma alastu awala xabla zawi takallumi. Yàlla jullil ma ci ki nga xamante ne nii balaataa di ab doomu aadama di wax dara, moom julli woon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salli wa salli man xalaa, na nga julli ci yonent bi.
Wax nga dëgg de.
Ko kon kooku fi mu àndee woon ak yonent bi moo kawe woon, maanaam du tey, démb la woon. Waaw, ndax xam nga ki la wax ni maag Seydina Ibrahima ñoo ajandoo, maag ñoom, maag moom, ñoom ñaar ñoo ajandoo baytullaahil aram benn bés. Baytun dahaani rabbi wal xalilu maha ila ziyaarati. Ñu ni Yàlla woo na ma woo Seydina Ibrahima, maag ñoom ñu ajandoo kaaba gi benn bés. Ñu ni ko loolu kañ la? Mu ne xitman mina zamani, jiitu na jamono. Jiitu na jamono. Léegi nag kooku bu fekkee ni nee na la lépp lu ma am ak képp ku ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko amee, kon da ngay xam ni yonent bi beneen mbir la.
Waaw, mooy li nga wax léegi rek, mooy solution bi.
Mooy solution bi.
Maanaam Machaakil yi, problème yeeg yëpp rek. Il faut que nit ki ci boppam takkook yonent bi pour dindi loolu.
Pour dindi loolu.
Te loolu ay salawaat rek koy
Ay salawaat da koy def. Xanaa xamoo ne fi ne maanaam addina bi moo toll foo xam ni maanaam fi ne nit ñi lekkatuñ lu lew.
Lay wax nga dëgg.
Dematuñ fu baax, maanaam ñu ci bari. Maanaam barab yi ñuy dem xat na xataay boo xamante ne nii maanaam jàng fa Alxuraan wala woo fa yenn turu Yàlla yii nii du doon luy jàppandee. Waaye mën nañ faa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ci lu wér.
Ah.
Ak foo mën a ne.
Foo mën a nekk rek mën ngaa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo ko dee def nag, sunu borom da lay dimbali ci lépp nag la lay dimbali ci lépp lépp lépp. Amul benn salaatu ala nabi moo xam bu kenn bind lu mu mën a doon te dóore ko buntu bi Yàlla te sunu borom du la ko ubbil.
Te Yàlla rek tax.
Yàlla rek tax.
Est-ce que
Boo ko doon def di ngistal it, suñu borom dana la fay, ndax moom moo ko digle. Te dégg kenn maanaam amul benn yaram boo xamante ne nii dina def salaatu ala nabi ba dee bis penc, maanaam ñu dugal ko ci bàmmeel sax di lekk yàpp yaramam. Jullikatu yonent bi sax du lekk yàpp yaramam. Jullikatu yonent bi buy jéggi siraat lu yomb lay doon ci moom.
Est-ce que
Jullikatu yonent bi bu duggee àjjana ñëpp dañ xam ne kii ku daan julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi lim mën dara mënu ko.
Pourtant wax nga dëgg de.
Wallahi al azim, li salaatu ala nabi mën dara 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 lu mel ni moom mënu ko.
Te yonent bi rek a
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la, képp.
Soldaar, yaa ngi wax lu am solo. Maanaam wéeru ci yonent bi mooy régler problème yi.
Mooy régler lépp, mooy régler lépp. Moom mooy solution.
Ak lu problème diis diis.
Lépp moo koy def. Ndax fi ne xam nga ki nga xamante ni Yàlla moo ko bind, sàkk ko, def ci jikko yi gën ci moom, mu def ko ci moom ba pare, wëlbati ko waat ni ko yow yaa gën a tedd ay jikko.
Wa innaka la ala xuluqin azim.
Waaw, sëñ bi ni ko labista siyaabal majdi wal fadli wal xula wa fiika min al axlaaxi ma ahjazal kulla.
Wax na dëgg de.
Yow am nga ci ay teggin ak ay xéewal yoo xamante ne ni gàcceel na ku dul yow. Moom yonent bi Waaw, nabiyun rasulun xayra abdin wa sayyidun xalilun xabibun mislahu laysa yuxlinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bil xaq yusin.
Loolu sëñ Tuubaa wax yonent bi. Tagg na ko de.
Du maanaam lu ne wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag moo taxit yonent bi bi mu koy fay, bi mu koy bi mu ko bi mu Koy bi mu ko koy delloo, deseelutu ko dara.
Delloo. Est-ce que
Waaw, yonent bi lépp la yëkkati jox ko jox ko jox ko jox ko jox ko jox ko sëñ Tuubaa. Lépp la yëkkati jox ko.
Daa sonn ci moom.
Waaw, dafa sonn ci moom. Léegi nag maanaam segam addina bi dañu nekk nii, yow mi nekk di liggéey ci barab, bu weer deewee ka ngay liggéeyal fay la. Waxuma la ak nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wax nga dëgg de.
Ah.
Wax nga dëgg de.
Képp kuy nekk patron, yonent bi la gën a nekk patron. Kuy tabe moo la gën a tabe. Mawsuufi bil karami wal juudi, ki nga xamante ne ay meloom tedd nga la ak tabe, képp koy tabe rek yonent bi la gën a tabe.